Ci altine ji méngoog 9 fan ci weeru mai ci atub 2022, li nga xamante ni moom moo di maire bu Wakaam daal di amal ab opération de déguerpissement fi nga xamante ni moo di marché bu mag bu nekk ci diwaanu Wakaam. Yu mel ne nag li ni mel tax na ñi nga xamante ni daal moom moo di commerçant ya nekkoon daal ca mbeddu marché ba daal mel nañu ba futt jëm ci jëlee bi nga xamante ni daal agent bu maire bu Wakaam daal jël nañ leen fa jëlee. Li ni mel nag jur na si ñoom ak tamit njàqare ak tiis, ndaxte ay jafe-jafe képp la ñuy dund ginnaaw ba leen jëlee ci li nga xamante moo di abord yu nekk ci marché bu mag bu nekk ci diwaanu Wakaam.
Mairie bi ba tey ci rôle am la nekk, parce que état continuité la. Maire sortant bi fi nekkoon loolu la doon def. Xëy na peut-être bi mu koy def, nit ñi, population bi, du ñu gisee ne kii dafa jóg intention pour liggéey, seen propre intérêt la ñuy sàmm, parce que nit ku ñuul africain, que muy man, muy sama morom ak keneen ak keneen, ñoo neexuloo dimbali. Parce que ëllëg nit ki nga jox ko place mu yem ci ginnaaw, mais fii voie publique fi nga xamante ne ñëpp si war a mën a jàll, ñëpp am ci soxla, si la ñëpp di jàll. Ñii des fois dañuy wàcc chantier, yor ay pelle, yor ay leneen, nit ñi di jaar di xat, pousse-pousse yi di dal si kaw nit ñi, leer na ko di dal si kaw nit ñi, te loolu du am benn sécurité. Am maire bu ñu la falee, ñu dénk la, dañ la fal pour nga mën a defar. Bien vrai que mu ngi ci.
Da ngay rafetlu li ni mel?
Waaw, non, mënu ma ko ñaawlu, mënu ma ko ñaawlu, mais l'essentiel ñi nga xamante ne Yàlla defoon tamit fii lañ doon for seen wërsëg, boo dañ koy ñaan moom en tant que premier magistrat, bu fekkente ne mën na leen amal solution, mu jëm la wutal solution au moins, parce que tamit ñi fi nekk ay père de famille lañ, am na ñoo xamante ne fii lañ daan jaayee. Autant maire bu sortant bi fi jógee moo leen fi jëlee woon boobu, tey ñooñu ay yori jabar, yori doom, tey ñu ngi galéré, ñàkk nañ ci seen matériel, ñàkk nañ ci seen alal, ñàkk nañ ci seen lépp, tey ñu ngi toog à zéro. Kon vraiment bu fekkente ne tamit nit bu ñu la jiitalee, bien vrai que defaral loolu moo tax ñu fal la, waaye nag toujours tamit population bi nga xam ne ni yaa leen jiite, jëmal wutal bool bu xam ban solution nga leen war a mën a tegal, au moins kenn ku nekk am lu suñu jàpp.
Solution yow da nga préconiser?
Waaw, solution xam nga du Wakaam du benn marché la am. Wakaam fii am na marché, marché Jàmmalaay, marché Salañ Salañ mu ngi ne la si marché Salañ Salañ baa ngi ne la si kaw, marché boo xam ne ay cantine si kaw kenn utilisé ko, ay tukkatu yàmba rek a fa nekk, loolu amul benn njëriñ. Au moins mu jéem a day bu fekkee ne mën na dajale seen i borom wala ñi nga xam ne ñoo fa ne, mu toog mu waxtaan ak ñoom, wut solution au moins, xool ba xam nit ñi nan lañ leen fay mën a tegee, ñu xool ba xam, parce que mënuñu am lu ñu bëgg yëpp, parce que Yàlla def na tey actuellement Wakaam moo xat. Wala autrement dit, bu fekkee ne tey président Macky Sall fi nga xamante ne tey mu ngi koy jox Lions yi, bien vrai que baax na, mais Wakaam waaye ñoo ko gënoon mérité 17 yoon. Boo xoolee tey cité avion amuñu école, amuñu dara, mënoon nañ leen ko fa jox tey ñoom fa école. Tey marché baa ngi nii xat, jeunes yi amuñu fi ñu liggéey, mënoon nañ leen ko jox. Lions yi c'est des multimillionnaires, c'est des milliardaires, am nañ. Bu ñu waxee dañ ñaan affaire soxor la wala affaire, non, non, ñii am nañ dimbali ñi nga xamante ne amuñu ñu mën a am. Mais tey Wakaam Fu mu leen recasé.
Fu leen recasé daal.
Tey Wakaam a ngi nii, tey cité avion boo fa demee amuñu école primaire, amuñu case des tout-petits, amuñu dara loo xamante ne baax na. Mënoon nañ leen jàppale, dugal leen foofu, parce que ñoo gën a jege miiru kaa bi, jàppale au moins population cité avion. Toujours c'est Wakaam qui gagne, mais ñun Wakaam dañu tànc chaque instant, dama xamul qu'est-ce qu'il y a. Ñun Wakaam dañu tànc quoi, te Wakaam vraiment état du Sénégal war na dafa war a mën a jóg taxaw di delloo njukkal waa Wakaam.
Mais jeunes yi nag, jeunes yi ñoom ñu ngi kaas ni dañu war a amul avertissement bi doyul, ndax àjjuma la leen avertir.
Non, amul loo xamante ne avertissement, nit boo toogee ci loo moomut, xaaral borom a ngi ñëw, parce que amul kenn ku ci toog ci toogaay boo xam ne set na, amul kenn koo xam ne kayit bu légal teg na la fa. Kon c'est la vérité, man mii di wax amoon naa fa cantine, cantine laa fa amoon. Ji mais ji groupe bi fi gañoon bi def Djibril Ndoye, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo ñu joxoon place yi, dañ dem la fay. Mais li mu ñu fay, li ñu fay promoteur bi lañ seqaloon loolu ñu fay ko. Mais bi maire bi jóge fii, le maire sortant bi mu ñëwee wala def li muy def, daf ko def parce que ñun c'est Wakaam ki ñu intéresse. Bu mu waree def loolu, dafa war a def loolu, quel que soit alpha. Bon, lu ñu neex lu ñu naqare dinañ ko ci boole def, parce que tamit on peut pas faire un omelette sans casser des œufs, waaw.
Waaw, d'abord métti na bu baax a baax, métti na trop trop, ndax borom kër gu bàyyi njaboot war leen a dundal depuis 10 ans yaa ngi fii di fi liggéey, ñu xëy suba benn bis yëkkati la, métti na trop trop, moom duñ ko mën a rafetlu. Dëgg la nag, xëy na seen gis-gis la, waaye ñun li ñuy sàkku mooy di leen ko te di leen ko ñaan ñoom mooy ñu may nu fu ñu wutal nu solution daal boo xamante ni bii dañ fa mën a toog liggéey fa. Solution daal lañ sàkku ñun ci ñoom, ñu am ko bu baax a baax a baax a baax, ndax déguerpissé rek yëkkati rek ne leen dem leen fii duutu leen fi lal moom day doy waar trop trop trop. Te ñun ñi fi daje ñëpp di fi liggéeyee ay boromi njaboot lañ, kenn ku nekk da ngaa bàyyi sa kër te yaa leen yor. Kon nag moom loolu daal moo tax ñaan leen rek ñu defal nu, wutal nu feneen foo xamante ni moo gën fii, ñu dem fa sax moom.
Ñoom nee nañu pour defar marché bi la, pour marché bi daw ak dëkk bi lépp mën a jàppandi.
Ah waaw, ci loolu moom ñoom loolu lañ wax ne dañoo bëgg a defar dëkk bi. Defar dëkk moom dëgg la, baax na trop, Waaye comme dañ fee ne woon doon fi liggéeyee, te Yàlla def muy mbooloo moo xam ne dañ fee daje woon di fi liggéey, li gën a baax toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel te yóbbu leen foo ne leen dinaa leen dugal feneen foo xamante ni fii bokkut ak fii ñu nekkoon, moo nu gënaloon fuuf. Ñu wax ba daanee nga ne nu li ngeen loolu mënul nekk. Ñun li nu tontu mooy mënul nekk ngeen jaayate ci mbedd mi. Te it loolu mbool
Amul benn avertissement wala dara?
Am na ko, ndax avertissement mooy jox nañ ñu kayit. Kayit bi 2 fan la am, ñu xew ñu ñëw yëkkati nu. Kon nag am na loolu moom am na, jox nañ ñu kayit. Waaye nag yëkkati rek doomu aadama, dama ne la boo nu yëkkatee kese rek banoon rek ñu dem ci suñ coobare ne nu dem leen ambilaa ji, loolu fa baaxut ci ñun, ñun baaxut ci ñun, ndax dañ doon góorgóorlu, ay góorgóorlu lañ ba am lu ñu dajale, man am taabal pour teg ko. Dañ daan ambila, man dama doon ambila jamonoy bàcc lii sax dama daan ambila musa waaw. Waaye nag ci moom ci jamonoom it ci la amee lu ma mën a tegee ci taabal di ci jaay. Bi ma ambila ba am ban te ñoom it daw dégertise nañ nu, waaye yëkkat doon nañ ñu yëkkati, waaye mujj na di nu bàyyi wan nuy tegaat. Waaw, bàcc li doon na ko def, yëkkati nu waaye tegaat nanu, bàyyi wan nanu ñu tegaat.
Kii maire bu bees bi nga jàpp ne deful lu ni mel?
Ah, ma ngi liggéey, man moom liggéey daal la wax ne moom lay def. Ñun nag mënuñ koo critiquer gun, critiquer moom taxumaa jóg man.
Marché bi de métti nañu loolu ñu fi jëlee moom, ndax Yàlla, parce que place yi war na nekk di jaay di faraatu, gars yi dàq nañu, amul fenn fu ñu toog jaay. Ñu ngi yore njaboot gu sew, dëkk bi métti na, dund bi jafe na. Léegi nag si la foraatu njaay bi la nekk war a dimbale ko suñu borom kër yi ñu jàppalante, waaye amatuñ fuñ jaay. Ñu bëgg na ngeen jàppale ñu fuñ jaay, loolu la moo ñu métti. Yi ñuy ñaan ndimbal fuñ toog mën a jaay suturloowu.
Yow fan nga nekkoon di jaay?
Fii laa nekkoon di jaay.
Lan nga doon jaay?
Salaat laa jaay ak tamaate kese. Waaw, léegi nag amatuñ fenn fuñ toog jaay, dàq nañu foo puus ñu ne du fii, ñu dàq la. Tey mi ngi ni soo ba léegi jaay ba maa ngi toog. Waaw, léegi daal ku ñu jàppale daal dimbale ñu daal ñu am fuñ toog di jaay suturlawu, loolu rek la ñuy bëgg, ku ñu dimbale ngeen jàppale ñu su ngir Yàlla ay yonent bi.
Waaw, jële bi metti na, mettiwut, parce que dëkk bu toll si defar danañ ko defar, mais lépp tey bu tolloo si defar tamit respect na daw sa digganteeg ki nga xamante ni moo nekk ci marché bi, parce que moo la fi bàyyi, moo la bàyyi, parce que bi ngay wër di élection ñoo la doon yuux, ñoo jël suñu carte dem sànnil la ko. Parce que waxewuma pour sama personne, may wax en tant que citoyen dëkk ci réew mi, ñu war a defar tamit loo xamante ni ëllëg man dina ma jariñ, jariñ keneen, waaye sama intérêt bopp tamit du ma ko jiital. Bu la Yàlla defar na defar, n'est-ce pas? Waaye tamit nañ ñu yërëm te xam ñu ay ndaw lañ, dañu yor jabar yor doom, comprendre? Mën nañoo dem agressé ji wala ñu dem jël yoonu mbokk yi, defuñu ko, mais dañu toog resté suñu pays pour jéem a réussir suñu pays, mais dañoo resté mais réussir wuñ dara. Loolu rek mooy suñu ñaxtu, te parce que ñoo ñu ko digoon ne toog la si dëkk bi ngeen liggéey si dëkk bi. Mais kon nag boo ñëwee fekk ñi ku liggéey nga ne ko bu liggéeyati, kon yaa ngi koy someloo. Bu demee dem nekk sinébar yaa ko teg, bu nekkee agresseur yaa ko teg, parce que liggéeyut. Jeune bu toll si xale yor doole man ni mu war a.
Nga nekkoon ci tali bi nga nekkoon?
Si tali bi def naa fi plus de 15 ans fii. Problème bi maa ngi koy doog a dund fii. Waaw, defar nag moo jot, nañ defar rek mun naa, mais defar bi nañ ñu xaw a jàppale daal, ñu bañ a mu bañ a metti daal. Mais defar mënul ñàkk, parce que ñun ñaan nañ Yàlla dëkk Sénégal avant, parce que ñun ay sénégalais la, dañu bëgg réew mi rafet, Wakaam rafet, parce que fi la ñuy yeewoo, suñu teraanga yi fi la nekk. Mais nañ ñu jàppale, yërëm ñu daal, ñu nga xam ne dañu fi yàgg, amuñu feneen fu du fi, ba bu ñu toogee liggéey cin day këpp. Loolu rek mooy problème bi daal.
Waaw, di ko ñaawlu rek comme ni ko ñëpp di ñaawloo, parce que comme jaaykat moom bu xëyee jaayu rek xam nga ne day am jafe-jafe, parce que comme ay jaaykat lañ, da ngay daw dépense pour dimbali say waajur. Donc ça veut dire que bu ñu la nee doo jaay rek da ngay jaaxle, maanaam ci njàqare ngay nekk, waaw.
Da nga jàpp ne moo waroon jëlee leen fii?
Bon, nee nañ comme fi ñu nekk c'est illégal, maanaam si yoon bi lañ nekk. Donc comme ci yoon bi lañ nekk, ci biir marché bi aussi am na ñu fiy jaay ya nga xam ne dañuy ñaxtu naan comme bu ñu nee si biti bu ñuy jaay ñoom duñ jaay. Donc loolu moo tax ñu jël na fi. Ñu dañ koy jàppee comme genre benn ñi si biir kon ñoo gën ñi si biti, parce que comme nee nañ ñu ci biir ñooy clamer ne ñi si biti buñ ñuy jaay ñun duñ jaay. Monsieur le maire ñëw aussi ne kon ñun dañuy jóg, dañuy jàpp ne kon moom.
Biir ñoom leen xeex.
Waa, ñi si biir dañuy xeex, dañuy xeex telle sorte que ñoom loolu li ñun li ñuy jaay, ñoom buñ nekkee di jaay ñoom seen biir du dox lool lool lool. Donc monsieur le maire ñëw fi tey, loolu lañ teg suñu loxo aussi, parce que ku dégg communication bi ni mu waxee mooy ne ñi si biir moo tax ñu jëlee ñu fi.
Est-ce que bëggu leen jaxase ak ñi ci biir?
Bon, jaxase bi mën na nekk ba léegi, mais jaxase bi aussi parce que ñi si biir ñoo ko def ba pare, parce que ñoom ñoo ko fësal, ñoom moom ñoo ko fësal ne ñi si biir bu ñuy ñi si biti bu ñuy jaay, ñun ñi si biir du ñu jaay. Donc du la nga xam ne par exemple mën nañ ne jaxase la ak yooyu, mais ñoom ñoo ko sàkku ñi si biir.
Li ni mel nag, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni moo di commerçant ya yu nekkoon ci booru marché bi, dund ay jafe-jafe ci jëlee gi ñu la fa jëlee, jëlee na si ñoom tamit ñu jeex ñuy sàkku ci yi nga xamante ni moo di kilifa yi ak tamit ñu ngànk maire bi, ñu daal di leen wutal bërëb bi nga xamante ni daal bërëb la bu méngoog seen liggéey. Bu ko defee ñoom daal ñu mën fa ne ngir tamit mën a wéyal seen liggéey, ndaxte depuis bu leen fa jëlee ba léegi daal njaqare ak tiis daal la ñu dund si ay borom kër yi nga xamante ni daal fii mu ne defuñu dara, ndaxte loolu képp moo doon mën a tax daal ñu daal di mën a yor li nga xamante moo yoree seen njaboot.
Message bi mooy mu seet béréb boo xam ne mën nañu faa yóbbu nu fa ñu dem toog fa liggéey, ndax mbooloo fu mu nekk mu doon marché. Mbooloo mi ñu yëkkati fii ci dégg def leen déguerpissé, bu leen yóbboo ci feneen mu ñu toog fay danañ doon am marché, marché dana fa am. Lu ma sodi da koy jox ay nit rek, ay nit ñoo fay dem dagg chaque sodi ñu ñëw liggéey fa. Luuma bi ne fii bayal boobu bu nu fa yóbbu woon te daggal nu fa ñu toog fa liggéey, ñun liggéey dong moo nu yëkkati. Xam nañ ne mbedd moom ku ne xam na ne rafetut, bëgguñoo baare kenn kuy dox it bëgguñ ko, waaye nag nan nu yóbbu teg foo xamante ne bii ne danañ fa mën a toog ñun ñu liggéey. Ñun loolu rek lañ bëgg ñun, waaw, loolu rek lañ sàkku, waaw, bu nu ko defee daal ñu am lu ñu bëgg moom.
Man daal li may sàkk maire mu nañu yërëm, métti na trop nag, mais nañu yërëm, dawal si ñun yërmande. Ñi débordé ñu wax ak ñoom, ñu xam ne débordé wuñ ñu wax ak ñoom. Bu fekkee tamit dañuy war a pavage, c'est normal dañuy pavé, mais bu ñëwee ba jub ñi war a jub comme ça ñu ñëw ba jege anka mu lay jege ñooñu nañu effacé ñu jóg ñu jàll, bu ñëwaat si ñeneen ñiy effacé ñuy jàll, après job bi nice, kenn du gaañu, parce que toog 2 mois liggéeyoo bu yàggee da nga def naka su dul noonu daal. Pour man ñu daal parce que nañu yërëm daal.
Am beneen bërëb, yóbbu leen beneen bërëb ngeen nekk fa.
Bërëb boobu gisuñu ko parce que ñun délai bi ñu may 2 jours kese la, 2 jours. Vendredi la ñu ko jox, samedi, dimanche, lundi ñu yëkkati ñu. Ba tey waxuñu dara, instant dañu xëy toog ñi rek di xoole ah, te du yoon. Dëkk bi dañu fi yàgg di ànd ak seen i doom, dëkk seen i biir kër, xamanteeg seen i jabar, seen i lépp, ko war nañu dawal coopération suñu diggante ak ñoom daal, n'est-ce pas?
Bi ñu fi jëlee aussi am na lu ñu ñaan lu minimum, lu bëri ñaan nañ ko, maanaam ñaanal nañ ñu bàyyi ñu fi ba Tabaski. Démb dem nañ fa réunion ak agent yi, waxtaan nañu ak ñoom ba am yaakaar ne tey bu ñu ñëwee dañuy jox feu vert ne mën ngeen lalaat. Mais malheureusement bi monsieur le maire ci boppam moo ñëwal boppam tey, parce que dem bi ñu demee fekk ñu, mais tey moo ñëw ba si ñun ne ñu ah carrément kat fii nekkul la nga xam te ne mën nañ leen ko nangul ngeen ko di fi lal. Donc ça veut dire que mooy ne kenn dootu fi lal. Donc loolu la ñu teg suñu loxo, maanaam kenn dootu fi lal, waaw.
Mais amuñu leen dig pour yóbbu leen benn bërëb wala case leen fenn?
Bon, loolu aussi laaj nañ ko maanaam solution, mais moom aussi waxuñu carrément ne dinañ am fu ñu leen yóbbu, parce que nee na exactement moom amagul solution ba nga xam te ne mën na ko teg suñ loxo ne dinañ yóbbu tel ou tel tel tel.
Lan moo war a nekk seen doxin fi mu ne yéen seen démarche?
Bon, suñ démarche, comme ñun ay jullit lañ te dañu yar aussi ci njub, dañuy toog xaar déglu ko, parce que moom la ñuy wax. Donc suba war nañ fa demaat 15 heures réunion. Suñ demee réunion boobu nag, buñ ñëwaatee ñun ñëpp dinañ xool exactement lan la ñuy teg de muy la nga xam ne mooy nekk suñu solution, parce que mënuñu continuer aussi toog bañ a jaay, parce que comme ni ma la waxee, ay pères de famille fi nekk, ay soutien de famille ak ay responsable. Waaw, donc ça veut dire que soo bu ñu demee résultat bu ñu fa jëlee, en tout cas dinañ xam exactement aussi lan la ñuy teg pour suñ prochaine étape.
Lu ñu ci mën a wax rek mooy opération déguerpissement bi nga xamante ni daal maire bu Wakaam tàmbali na ko ci marché bi daal, gis-gis yi waroon na. Ñu mel ne nag ñi nga xamante ni daal moom moo di commerçant yi daal fi mu ne ba léegi daal ñu ngi xaar li nga xamante ni moo di maire bi solution daal bi nga xamante na ko mën a def ci seen ay jafe-jafe rek, ngir tamit li nga xamante ni moom moo di seen liggéey mën a tàmbaliwaat, ndaxte depuis altine ba léegi ñoom daal seen liggéey bi ay jafe-jafe rek la. Donte sax amoon nañu délai, ndaxte àjjuma la leen joxoon na wàllu ko délai, waaye ñoom jàpp nañ daal li ni mel dafa gàtt loolu sax.